Merci en tout cas, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtaan wi amoon na solo lool. Di la jaajëfal. Bi ngay wax waxu cherté de la vie, dama tourné xool sëñ am, parce que mu ngi may woon léegi ñuy wax Tambacounda ak Matam, nekk muusu glace mu ngi fay jar 750. Loolu il faut ñu vérifier ko, ndax bu dee loolu la moom, amaana cher na torop. Donc di la jaajëfal encore une fois d'avoir répondu à notre invitation. Chers téléspectateurs, dañuy dem juste ànd ak kii di Cheikh Niass laata ñuy enchaîner jàllale pub bi, incha Allah.
Di ko sant cant gi mu yellool, di ko ñaan mu jullil ñi ci yonantu kem dayoom fa moom. Julli gi ma def ko ñaan ñeel képp ko topp yoonu yonantu boobule. Maa ngi garal kàddu jëmale ko ci askan wi. Askan wi ñiy compter statistique den ne 72%, muy 72 boo jël ci téeméer ay ndaw lañu. May dégg ñaari wax, mooy neen xeexal suñu réew. Ma déggaat kenn ku ci ne ne su dee ci réew mi jar na ko. May xamal ne doomu aadama du teraanga réew, waaye réew mooy teraanga doomu aadama. Doomu aadama su bëggee réewam, bu tolloo ci jàng dafay jàng, bu tolloo ci liggéey mu liggéey, bu tolloo ci diggi dooleem buñ ko tooñee mu jéggale ak muñ. Te Sénégal di réew moo xam ne balaa muy tudd Sénégal ba bi mu ko tuddee, defanteeg xeex mustafal ku doon royukaay ci ñun, musu ko dimbale. Cheikh Omar Al Fuuti yu Taal nim day ci Yàlla, bu doon leneen lu dul jihaad, billaahi wallahi tallahi, buñ tuddee yonantu duñ teg keneen ci moom. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi lim daj ci noon bi ba mu wàccee ba Yàlla jox ko ndam comme ni mu ko joxoon yonantu, daf ne Yàlla yow ma ci jéggal jaam ñi, waaye na nga jéggal ñépp. Te lum ñaan Yàlla def ko, ndax musta julli te jàppul, musta wirda bay nelaw ngir wéetal boromam. Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu maslaana ak xéeféer bi ba jox ko doomam taawam Seydi Ahmad, bi mu demee ba tey ñëwatul. Cheikh Ibrahima Niass baayam ba mu mënutee maslaak ñoom ci façon bi, dafa gàddaay ñëw suma kër maam kër Samba 11 ans wala 10 ans. Kon Sénégal musul am ndam ci xeex, waaye nag Sénégal am na ndam ci jàng, ndax nit ku ñuul jóge na fii ñu tuddee ko Cheikhul Islam, moo njëkk a jiite asar ci der bu ñuul muy Baye Niass. Sénégal am na ndam. Cheikh Omar Foutiyou Tall dem na Égypte, ñu ne misluka alfu noo mel sa junne morom fi, mu ne tey ngeen fen. Ñu koy laaj 2 weer muy tontu, mu samp fa laajte dem Màkka ba ñëw te mënuñ koo tontu. Kon li dimbale Sénégal mooy ormalante, li dimbale Sénégal mooy terangalante, li dimbale Sénégal mooy sutura ak muñ. Histoire générale Sénégal ba tey mënuñ ko bind, ndax am na ñu am teranga ci yoonu murit tey buñ tuddoon li xew rek seen maama boole woon sëñ Bamba, te tey ay seex leen ci yoon wi te kenn du ko tudd. Histoire générale kenn mënu koo bind, ndax Maam Alaaji Abdoulaye ña ko boole woon ak tubaab bi bañ war a ñëw rey si ko, mu gàddaay dem ci ndigali boromam, ñu taal jumaam ji, taal lijaasa yim jóge woon, ay sénégalais leen te tey doo leen tudd. Moo tax orma bi nekk Sénégal moo tax mënuñoo bind histoire générale, waaye dara umpe wu fi. Orma boobu nag dama bëgg ndaw ñi sàmm ko te xam ne jullit dafa war a sentir musulman balaa sénégalais ma. Nit ki dafa war a sentir sénégalais ma balaa muy sentir aadaam ne man pël laa wala tukulóor. Waaye su fekkee ne da nga yëg sa aada, kon jullit ñi duñ sa mbokk, pëlay sa mbokk. Su boobaa politique gu l'islam yàqu na. Boo yëgee Sénégal te yëgoo l'islam, comme jullit ba daanule ca Turquie, tremblement de terre ba doo ko yërëm, ndax sénégalais maa nga yëg. Neen yëg suñ l'islam, yëg suñ Sénégal, door a yëg suñ aada ak suñ cosaan ngir réew mi mën a dem. Kon balaa ñuy rey suñ bopp ci benn xeex, neen toog ñu laajaat suñ bopp: ndax rey naa suma bopp ba doon waxkati dëgg? Ndax rey naa suma bopp ci diine ju foor ji ba ma mën alquran ba jikkoo jikko alquran? Ndax rey naa suma bopp ba dërëm bu ma am bokk kook suma nawle? Ndax rey naa suma bopp ba seexlu naa saaga yaayu jàmbur? Ndax rey naa suma bopp ba seexlu naa wax lu bon? Li lépp bu matee, wallaahi benn jeune du taal te luñ bëgg dina faju.
Lii yëpp bu matee, benn jeune du nekk ci clavier am di saaga yaay kenn wala bàyyi kenn wala sëriñu diw. Li ma gën a soof nag mooy da ngay jël sëriñu jàmbur def ko sa profil ba pare di saaga ndey jàmbur. Dëgg-dëgg war ngaa def sa ndey profil ak sa baay, soo saaga bu ñuy fayu mu dem ci ñoom. Waaye sëriñ su mag su sell si Yàlla wërsëgal ñu seen photo ñu mën koo am, nga taxaw di saaga di wax jël seen photo, doye de ak ñàkk fayda mënu koo weesu. Réew mi wax ji munta bëri wala mu sotti te àndalaa buri bii nga xam ne dimbale góor la. Dama ne góor gu nekk war nga am xarit bu la dul nettali, di la dimbale te di la jàppale, di la sutural. Àndara rekk la. Boo ko naanee da nga naafila ci sijaada ba, dana la may kattanu naafila, waaye dëgg-dëgg di nga naafila ci kaw lal ba. Loolu àndala rek moo ko mën. 25 000 lay jar, 100% garantie. 2019 ba tey maa ngi naan ku jënd gisoo ma delloo la te kenn mësta delloo. Am na doy waar mooy pot bu ndaw bi nga xam ne boo ko naanee la nga cay def mënuñ ko wax ci weeru koor ndax orma ak teraanga den koo xam baaxoo ko, surtout télé bu mag bi nga xam ne xalifa yëpp a koy seetaan ak nit diine yi. Waaye doy waar constipation, raxas sa deret, dara da ko cee mënut. Am naa régu mooy jar 60 000, dafay màggal sa awra, man du ma yokk awra, rëyal ko guddal ko ba nga xam ne di nga ko mën a jëfandikoo ci anam bi mu gën a rafetee. Ah, kuy jaay garabi nopp nag da ngay tudd nopp, waaye li may jaay moo xaw a doy waar ci ñun, moo tax ngeen jéggal ma, mënu ma ko ñàkk a tudd, waaye dëgg-dëgg maay docteur yi loolu te maa koy defar. Kon di wax ne bëgg xam li xew Sénégal ak biti Sénégal, bu dee da ngay lire La Turbine la, bu dee da ngay déglu Zik FM la, booy seetaan télé bi la. Yéen ñi ci plateau bi maa ngi leen di nuyu, di leen ziare benn benn, di leen ñaan ngeen ñaanal ma Yàlla gudd fan ak wér li ci kanam. Wala aqibatu lil muttaqina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Teewlu leen seen émission Grand Plateau, ñu ànd si ak Free ak Free Money, Soboa ak boisson yi mu ñu indil, Wood Cola, Yuzu, Gazelle, Top ak Vimto, Supermint, tàngal bu bees taax, weex tàll te di sedd guy, Express Cash bu Ecobank di leen ñaanal kooru jàmm. Kabirex, magasin électroménager bi gën a mag ci Sénégal, nekk Sacré-Cœur, Kër Massar ak Kaolack. Bazin Foussineger, Imperial Diamond, bazin de haute qualité, disponible chez Lama Boutique. Okaya, ndox mu sell te neex. Héritage Couture, by Modou Gaye, Ndindi Kër Galas Accessoire, Bijouterie La Solution, Diwan Décor, BD 360 Déco, Sen TV ak i partenaire am ñoo leen di ñaanal kooru jàmm.